Ministre bi ko yor, ki mu ko jox, ñaari entreprise yëpp daa mel ni ñoo bokk borom, bokk benn adresse, menn mbedd ci Ndakaaru fu ñu nekkee. Benn entreprise bi nag nekkut ci listu APIX bi nga xam ne entreprise yëpp fa la ñu war a nekkee. Tax nag xel tey lool ci ni mbaadu mbuxum da cee am ci ni ñu bëggee jënd ceeb boobu ñuy dimbalee néew doole yi. Babacar Fall ci jàngat bi.
Coronavirus gi mbaadu xéewal la ci ñi jiite réew meek yenn l'homme d'affaires yi ñuy lëkkalool. Scandale mi ngi xeeñ ci xaalis bu bëri bi nga xam ne nguur gi mi ngi koy génne jamono ji ngir jënd dund gu mu ne da koy jàppale askan wi. Nañu xool njëkk ci li ñu commandé ci ceeb. Am na ñaari société, benn bi mi ngi tudd Aventi, beneen bi tudd Afri Co. Ñoom ñaar, kii gagné na 9 milliards 625 millions, keneen ki gagné 8 milliards 250 millions. Boo boolee lépp, daanaka 18 milliards ci xaalisu CFA. Ñaari société yooyu gagné nañ ko ci li nguur gi sàkku ci ñoom mu jaay leen ceeb. Li ci tey xel nag mooy ñaari société yooyu daanaka ñoo bokk fu ñu ne ci Ndakaaru, ci avenue Lamine Gueye, muy 150 ak 152 avenue Lamine Gueye. Te ñaari société yooyu, laaj bi mooy ba xam kenn nit kese moomu leen. Mënees na koo yaakaar ndax adresse yooyu ñu nekk fa la restaurant bi ñuy wax Planète Kebab Ville nekk. Te ki moom Planète Kebab googa mi ngi tudd Ryan Hachem, moom société bii di Aventi bi ñu leen wax sànq, mi nga xam ni moom gagné na luy tolloog 9 milliards 625 millions francs CFA. Bala ñoo xam nag ba xam beneen bi sax moo ko moom, di beneen société bi ñuy wax Afri Co, moom sax dañ koo gisul ca fa ñuy bind société yi ca APIX, mooy kuy créer entreprise, di sos sa entreprise, di ko taxawal, fa nga war a bindoo ji, gisuñ fa turu entreprise boobule. Moo tax Mansour Faye mi nguur gi dénk dossier bi war naa gaaw a gaaw ñëw taxaw ci askan wi, leeral lile. Amul dara luy justifier muy corona mbaa choléra, amul dara lu war a tax nguur gi war a xalaata jël alali réew mi di ci def naka sudul noonu. Mansour Faye mi nga xam ne goro président Macky Sall la, boo seetee mooy waa ji gën a naat ci Sénégal ci buñ ko dee wax ci wàllu joxe budget ci réew mi, ndax ministère am ba na mu toll rek joxoon na ko dayee woowu. Ñu ne déeta waaye Macky Sall wëlbati ko jox ko enveloppe bu diis ci wàllu xeexum jàngoroy corona gi ci réew mi. Xool leen rek xaalis bi ñu jël ne def nañ ko ci transport ngir camion yi mën a yóbbu dund gi ci biir Sénégal, luy jege 2 milliards ci xaalis CFA. Te moo ne armée bi am na ay camion, bu defu liggéey bi yëpp sax mën naa def xaaj ba. Ba noppi sax am na ay transporteurs yuy wax ni mën nañu jël seeni camion al ko nguur gi gratuitement, duñ ci fay dara. Waaye déet, Macky Sall ak Mansour Faye li leen gënal mooy gën a maaseel Bambak homme d'affaires yu ci mel ni Diop Sy mi nga xam ni député la ba noppi jege nguur gi. Tey jii député bi di Ousmane Sonko, bu doon Yàlla def na ni transporteur la, xam ngeen ni du gagné marché bi. Waaye Diop Sy moom daa bëri ay malaanu kiirlaay, malaanuk député, malaanuk diine, malaanuk politique ak malaanuk am xaalis. Député yii di Ousmane Sonko ak Mamadou Lamine Diallo yay nañ Sénégal gépp tey, ndax wax nañ dëgg keroog bañ ne dañuy maandu ci li Assemblée nationale doon jox njiitu réew mi, di liñ doon wote loi d'habilitation bi nga xam ni mooy tax président de la République di jël ay dogal jaaree ko ci li ñuy woowee ordonnance, ngir dogal yi muy jël mën a gaaw. Ordonnance googu nag moo nuy waaj a yóbbu Sowétas.